Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot ca Mbour. Bisimila ci xibaar yi. Gaal ga këpp dibéer gi ca Mbour ba léegi nag néew yaa ngay teer ci waax yu bëri ca Petite Côte ba. Njaboot yi ñu nga ca sëg ya nekk ca Liberté ngir xool seeni mbokk. Jamono jooju fii ci Soumbédioune, nappkat yi fi nii bu nguur gi bëggee mbir yi dakk, lii dana dakk ba faaw. Séddale ndox mi ci dëkk yi kawe yi, ñi ci yëngatu taxawal nañu ab comité des forages ruraux. Ñu ne nguur gi lu bëri li muy def ay dige jëm ci ndox mi du ko jëfee. Assemblée nationale day tas am déet, ay waxtu rek moo des ci li charte réew mi jox sañ-sañ président ngir mu tas ko. Waa groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne noppi nañu, ñoo ngi xaar Ousmane Sonko. Xibaar bitim réew: Nigéria, mbënd bu metti sonal dëkk bi di Maiduguri, lu jege 1 million doomi aadama ñooy wut fu ñu jëm. Tàggat yaram, coowal prime yi am ci équipe nationale basket soxna yi, fédération ak ministère des sports indi nañ ci ay leeral. Buñ ca noppee nag jeexale li yéen a yi xëy tey, fas yéene ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi Maysa Mbaye ak Madi Ndiaye nekk ci technique bi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, dañuy dem ca Mbour. Ndeye Mati Dieng, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fama.
Ndeye Mati, néew yaa ngay teer ba léegi ca wax yi nga xamante ne ñoo nekk ci Petite Côte bi.
Dëgg la Fama, am na diggante démb ci guddi ak tey ci suba yeneen ñett yoo xamante ne génn na. Kon bu fekkente ne démb ñu ngi yemoon ci lim gi 36, mën nañ ci yokk léegi yeneen ñett yoo xamante ne moo koy yóbbu 39, su ma juumul muy 39. Loolu mooy li nga xamante ne moom moo amagum. Am na ay kilifa nag yoo xamante ne annoncé nañ leen fii ci Mbour, lu ci mel ni ministre de la jeunesse. Am na aussi yeneen xibaar yoo xamante ne mën na am njiitu réew mi ñëw fi, mais loolu moom la ñuy jëm delluwaat préfecture ni pour xool ndax loolu dina am wala ndax du am. Mais daal am na kilifa yoo xamante ne moom ministre de la jeunesse war na fi ñëw. Ñu ngi nii di si yoon pour jëm préfecture ginnaaw bi ñu jógee Coose ci kër chef de quartier bi. Diggante Coose ak Tefes Fama ba daanaka koñ boo romb boo fa di nga fa gis benn bâche wala ñaari bâche, lépp di ay dëkk yoo xamante ne ci gaal gi la ñu génn, ñu bokk ci 39 corps yi nga xamante ne dañ leen a repêché. Démb mujj gi ñu leen di yóbbu ci cimetière bu Liberté ngir daal di leen di denc, parce que mënatuñu yóbbu woon néew yi ci morgue bi.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Kon dañuy dese foofee ca Mbour, ndaxte njaboot yooyu nga lim, ñenn ñi nga xamante ni gis nañ seen i néew kon tàmbali nañoo bâche, waaye ñeneen ñi ba léegi gisuñu seen i doom, ba tax nag ñu xëy dem ca sëg ya nekk foofee ci Liberté. Seen i kàddu taataan nga leen.
Maa ngi tudd Serigne Mor Ndaw.
Ki décédé sa xarit la Keuz?
Waaw, sama xarit la, sama waay la. Daanañu woon toog 3 fan wala 2 fan yoo xam ne duñ gisante, bu baree ba bari. Mais samedi bi gisante nañ vers 20 heures. Après ñu tàggoo, mu woowaat ma ay 2 heures du matin. Bi ma rappelé téléphone ne ma fan nga nekk, ma ne ko dama bougé, mu ne ma nañ daje bërëb sàngam. Fi ma dem di ko xaar ba léegi mii may wax ak yow gisante wuñ, ci laa ko gëj a gis. Mu doon lu metti, surprise la doon ci man. Te xam naa aussi tamit bi may woo téléphone amaana it njort naa ne loolu la ma doon doyee. Mais li Yàlla di def moom da kenn mënu ci dara quoi. Dafa bari, dafa metti. Boobu ba tey jeunesse bi ñu ngi dee ci géej gi. Te boo xoolee it bëgg dara rek moo tax ñu muy demee nii. War nañu mën a jàppale jeunesse bi.
Man la Adama Thiam, maa ngi dëkk Mbour Coose. Waaw, xanaa de méttitlu rek li xew fii suñu koñ bi. Parce que ki tax ñu ñëw fi tey jii, suñu borom dogal mu génn àdduna, place bi ñu toog ni place am la, suñu xarit la, suñu rakk la. Fi la nekkoon di daan dooleem di jaay café, mais xëy na yéex na yéexaay goo xamante ne bii nii li mu bëgg mënu koo am. Mu jàpp ne xëy na bu duggee ci gaal yi dem ba yegg li mu bëgg dina gën a gaaw. Mu nekk lu metti loo xamante ne bii nii wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñu ngi koy mettitlu. Waaye dañuy bëgg a lancer benn message rek pour ñi nga xamante ne bii ñun ñëpp ay jeunes lañ, nañ def ndànk, ndax lii ku mu yeewul dootoo yeewooti. Kon donc ñun bu fekkee dañoo nekk fii, Yàlla dogal ñuy liggéey di góorgóorlu, lu ñu bëgg lépp mënaguñ koo am, nañ leen def ndànk, bañ a yàqamti, te ñu xam ne maanaam géej gi nekkul fu nit di jaar pour am li nga bëgg.
Foofee sax, ginnaaw loolee, ñi nga xamante ni ñoo nekk ca Mbour, li ñuy ñaawlu mooy ñàkkub comité de crise bi nga xamante ni jéey ji am na dimanche ba léegi. Ki waxee ñi ni mel moo di Mouhamed Baro, di président commission migration sécurité développement ci mairie bu Mbour, ci jokkam ak Youssouf Bodian.
Démb ci guddi lu mot 30 corps la ñu enterré déjà. Cimetière yu bees yi nekk quartier Liberté la ñu mujj rek di gas di fa dugal nit ñi, parce que mënatuñu leen sax identifier malheureusement. Famille yi amatuñu chance su mën a dem sax di xàmmee seeni corps. Loolu tamit nekk faay bu rëy boo xam ne dañ ko war a waajal, parce que Li ngi indi lu mel noonu mooy nit ñi lëkkaloo bi ñu war a lëkkaloo ak créer comité de crise boo xam ne dafay anticiper ci mbir yi. Loolu moo amagul. Mooy parce que tey bu ñu impliqué woon Croix Rouge, impliqué ñëpp, corps yi même bu nekkee dañu commencé yàqu, mais boo leen photo ak seeni yére ak yu mel noonu, seeni parents mën nañu xàmme. Mais tey dañ leen di suul sans ñu mën a xam ñoom seen doom est-ce que génn na ba ñu suul ko wala suulaguñ ko. Annoncé nañ sax ne président de la République na fi jaar. Loolu lu baax la. Bu ñu ñëwee tamit xaar nañ ci ñoom tey mu am discours yoo xam ne yu am doole la pour mbir mi mën a dakk. Waaye aussi deuil national moom nañu xam ne bu ñu ko deful it, waa Mbuur moom commencé nañ ko def parce que lu ñu yëg la seen yaram. Beneen bi mooy autorités yi war nañu gën a taxaw ci mbir mi ba ñu càmbar ko d'abord. Maanaam la ñuy def ci takk der yi pour mën a contrôler phénomène bi am na ay failles, renseignement bi am na ay failles, parce que ay nit mënuñu jóge ci biir dëkk tisbaar nga xam ne ñëpp a ngi leen di gis ñuy dugg ci ay gaal yi ndaw di dem fekk gaal gu mag ci biir te jàppuñu leen. Dispositif aussi comité de crise boo xam ne bu dara xewagul nga ko war a teg pour bu catastrophe amee mu bañ la bett. Loolu tamit lu ñu war a waxtaane la. Sensibilisation bi ak taxawaay bi, autorités yi war nañ ci gën a liggéeyaat, société civile dugg ci, collectivité territoriale yi dugg ci. Loolu moo mën a indi saafara, wàññi mbir mi, métit bi ak taraay bi nga xam ne am na.
Mohamed Baro, président commission migration, sécurité ak développement ca mairie bu Mbour. Ginnaaw jee jooju am dibéer gi kon foofee ca Mbour, fii ci Ndakaaru moom ñi nga xamante ne ñu dee nappkat te nekk fii ci boori Soumbédioune nee ñu bu ñu sañoon mbir yi dakk, te nee ñu nag bu ko nguur gi bëggee rek mën na koo dakkal. Reportage Umu Kalsum Li.
Ol Diop doonoon ab nappkat. Tey ci suba si mu doxoon si woon ci tefesu Soumbédioune bi ngir rek profito ci péex mi, tey tamit naanaale ataaya. Muy waxtaan ak xaritam yi ci lu xew ci réew mi jamono ji mu nekk situation boo xamante ni da koo faf dépassé.
Loo xamee ni ñu ngi koy def mu taw a arrêté, dafa am lu ko waral. Li ko waral nag, ñoom war nañu xam cause bi, ñu jéem ko wàññi. Mais nag ci kaw loolu gis nañ ni géej gi bénéfice moo ci bëriwul. Doo gisee mool yi di xataraayu di dem loolu. Da ngay liggéey 40 ans, 30 ans, 40 ans actuellement nii si géej gi. Kër gu baax goo dëkk sax pour nga am ko problème la. Donc y a de ces événements boo gisee sa morom dem réussir, wan la ne la mu ngi réussir, il faut yow it nga jéem a xaru pour dem.
Ci wetu quai de pêche bu Soumbédioune bi fi la ñu dajeek Pape Saliou Ndoye, moom it di ab nappkat, muy woo rek nguur gi mu gën a dooleel caytu gi ci point yi nga xamante ni fa la gaay yi di déparé.
Te puis loolu tamit li koy wàññi mooy mool yi ñooy yóbbu gaal yi. Il est temps que nag état jug taxaw jàppale jeunes yi. Xam ne jeunes yi dañu sonn. Gars yi ni ñuy dem nii, soo gisee gars yi di dem di dee, booy bàyyiwuñ di gën a dem, y a quelque chose. Te ñoom bi ñuy jël état dañu am loo xam ne dañ ko promettre jeunes yi, te espoir boobu boo yaa ngi ko am. Suñ demee nag ba gisatuñ ko, dañuy gën a dem de. Affaire bii pour ñu régler, c'est du sérieux.
Baba Jibi moom ma ngay encouragé ndaw ñi rek ñu des ci réew mi.
Man xam naa si ay centaine de personnes yoo xam ne ñibbi si moo leen gënal. Billaahi, damay déglu seen vocal yëpp. Ñu ngi Espagne pour lekk sax dañ leen koy yónnee. Mais tam kumpa la rek, il faut nga dem si biir xam li fa nekk pour nga mun a affaire daal. Mesure bi lenn la, état mooy jël ay sanctions yu sévères, garde côte bi yëpp.
Ndaw yi nag ñu ngi woy di ñàkk seen bakkan ci géej gi. Jéye bu ci mujj nag di li am ci Mbuur, nga xamante ni lu toll ko 30 ak lu topp ci ay néew génnee nañ leen ci géej gi gannaaw rek ba seen gaaluloo ca tëmbee. Ñu doon dem nag ci Espagne. Ñi nga xamante ni jot nañ leen laaj ci mbir mi nag, ñi ngay woo nguur gi ñu jël ay pexe ci nu mu gën a gaawee ngir dakkal bi le phénomène.
Jërëjëf mu Kelsum lii. Bu ñu seetloo nag, bu jëyee amee lu ci mel ni gaal gu këppoo ak yeneen, yenn saa yi xàmmee ñi nga xam te ne ñoo ci ñàkk seen bakkan day doon lu jafe. Ba tax na kay boroomi xam-xam yëkkati kàddu jëm ci mbir yi leen nee na mun nañu indi ab pexe ci mbir moomu lay moo di samp ab laboratoire de référence. Aw mbay la ñuy wax loolu.
Bu accident bu metti amee wala jéeya ba ay nit ñàkk ci seen bakkan, du ci gën a bari jafe-jafe bi mooy fexe ba xàmmee leen, jox leen seeni njaboot. Moom docteur Amadou Sow, moom médecin légiste la, mu jàpp ne jafe-jafe bu rëy la te du tey la door.
Fan yi ñu ngi assister ay situation yoo xam ne ay nit ñu bëri ñooy deeandoor, soit ci lakk wala ci lab. Loolu nag du lu bees, depuis tout le temps peut-être dina faral di am, même bu dul bëri. Maintenant li ñu war a xam mooy ne science yegg na foo xam ne mun nañu permettre ñu xam ñu faatu ñan la, même su bu fekkee ne dañoo lakk ba pratiquement la ca des bëriwul. Maintenant nag loolu pour mu mën a possible, il faut que ñu am lu ñuy wax un institut médico-légal, nga xam ne benn béréb la, benn service boo xam ne état peut-être moo ko war a créer, nga xam ne sa vocation mooy mu dajale ñëpp ñi nga xam ne seen xam-xam dafay màcc ci wàllu li nga xam ne moom la ñu dee institut de médecine légale. Dina leen mën a permettre bu yooyu xewee rek assez rapidement ñu mën a déployer, mais aussi dinañ am.
Formation ak entraînement mooy tàmm def mbir yi ba nga xamante ne loolu du nekk lu jafe ci ñoom.
Professeur Rokhaya Ndiaye Diallo moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum génétique ca faculté médecine université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom nag nee na faaw ñu tekk ab laboratoire référence ngir fexe jàppale nit ñi ñu leen di xàmmee.
Ci situation yu mel noonu ñu war a identifier nit, li ci njëkk moom mooy il faut ñu mën a def ay prélèvement ci kooku ñu war a identifier. Bu ñu defee ay prélèvement, bu ñu amee ADN am, léegi dañuy jéem a xool ci famille yi nga xam ne am nañu doom boo xam ne bokkoon na ñi gaañu. Ñoom tamit ñu mën a jël ci biir famille yi kenn koo xam ne dinañ mën a def prélèvement, extraire ADN. Bu ñu boolee yépp nag, séquencé ko, mooy yi jógee ci victime yi ak jóge ci biir famille, dina permettre ñu orienté ne kii kat kii la gën a bokkal. Li ci nguuru Sénégal mën a def fi mu nekk nii moom mooy fexe ba laboratoire de référence ci saytu fan la nit ki jóge ci wàllu ADN am.
Xeetu laboratoire boobu nag bu amee ci Sénégal dina saafara jafe-jafe yu bari. Bokk na ci bu jéye yi amee ñu mën a ràññeetle koor yi, su boobaa njaboot yi robal seen bopp, seen xel dal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ginnaaw bi benn waxtu tegee 11 simili, dañuy waxtaanee jiyee ji amoon jamono je ca boori Nabar ji siiwal te ab gaal daal di fa këpp woon. Jëwriñ gi fi nekkoon ay jamono ministre de la communication kon nag doon dem ci njaboot yi doon leen jaale. Waaye Moussa Bocar Thiam laxaale na ci wàllum politique, ndax nee na Amadou Ba moo tax ba ñu ñàkk seen élection présidentielle bi ñu weesu. Wali Bandel ñaw.
Ci tournée bi muy amal ci biir département bu Matam, maître Moussa Bocar Thiam mu ngi yekk ancien premier ministre bi di Amadou Ba lu mel ni xeme. Ki fi ne woon ministre de la communication jàpp na ni seen mbër ba woon te mu nërmeelu ci élection yi ñu dëgmal jotul jàngat message bi nga xamante ni moom la ko peuple sénégalais yi jagleel, ndax nag jàpp na ni lu jig njaak mooy njaak, nde mbooleem doole giñ ko jox taxul ba mu mun a daaneel mbëru Jomaay président.
Nekk candidat du parti au pouvoir avec l'appareil bi ak maire yi ak autorité ak politiciens yi ànd ak yow yëpp, nga am défaite, demoo sax deuxième tour. Loolu jàngat la, jàngat la boo xamante ne sa bëgg-bëgg politique wala sa bëgg-bëgg am pouvoir war la yóbbee ci yenn yi. Da nga war ànd ak dal, xoolaat bu baax sa taxawaay. Peut-être que comprendre gul Sénégalais lan lañ bëgg. Sénégalais lu ñu soxla mooy lan? Air bu bees. Mais boo taxawee nag day ji nekk directeur général des impôts, nekk ministre des finances pendant 5 ans, nekk ministre des affaires étrangères, nekk premier ministre, dem campagne présidentielle, jàlloo sax premier tour, mu ñëw ne léegi dañ def kii bu doxalin bu bees.
Ci yëpp tournée nag la nekk jamono yi muy jébbal njaalam njaboot ñi nga xamante ni ñoo lor woon ci suuxub gaal ba ca Nabadji Civol. Maître Moussa Bocar Thiam jaare ci kon di ñaawlu dispositif wàllu bi nga xam ni moo nekk ci diwaanu Matam bi nga xamante ni amul benn njëriñ buy mën a tex ba ñu sauver ay bakkan.
Xew fii dafa wane ne aussi que autorités yu bees yi aussi ñu bàyyi xel système de secours bi am ci région bi. Souvent c'est pas la première fois ay nit di lab ci dex gi. Donc c'est il est important parce que nit lab deele nga ñëw indi njaal neex na lool. Bi lépp solo mooy ñu def tout ba yi mel ni bañ a amati.
Ki fi ne woon ministre de la communication yeesalaat àndam ak président Macky Sall, ne nag moom noppi na xaat ngir soobu ci élection législative yi ñu demal ngir ñu am ab majorité bu am doole ci assemblée nationale. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Assemblée nationale googi sax nag day tasam déet, laaj wi sampe. Lu ci mënti am, ay waxtu rek moo des ci li charte réew mi jox sañ-sañ président ngir mu tas ko. Waaye nag lu ci mënti am, ñoom waa groupe Benno Bokk Yaakaar ne ñu noppi nañu ngir dalal premier ministre Ousmane Sonko ngir déclaration de politique générale am. Abdou Mbow moo waxee ni ni mel, jokko ak Salimata Aw.
Ñun nag ay député lañ, te ñun li ñu yoon may loolu la ñuy def, te foofu la ñu xam nga tey jii mooy premier ministre ak président de la république, parce que assemblée nationale session extraordinaire la nekk, te président de la république moo ko convoqué. Déclaration de politique générale moom moo bind ne le 13 premier ministre dina ñëw. Donc loolu nag jàpp naa ne convocation foofu la mën a yem. La ca des nag mooy assemblée nationale moom li mu war a def yëpp def na ko, mi ngi toog di xaar ba xam premier ministre dina ñëw. Waaye man jàpp naa ne dina ñëw, parce que comme président de la république moom moo bind, ah nañu toog rek ba xool fu wànnent di mujjee ki bëtam. Président Mame Diop moo ko bind. Man mënuma cee tontu, ndax man comme jotuma lettre du man maa ci mën a tontu.
Abdou Mbow. Ñu waxtaanee wàllum ndox mi, séddale ndox yi ci dëkk kaw gi. Ñi nga xam ñoo ci yëngatu booloo taxawal comité national des forages ruraux. Altine gi la ñu ko taxawal. Association yi ci nag nee ñu seetlu gi mooy saa bu nguur gi diggee jëm ci gën a séddale ndox mi, gën koo ñëwal ci dëkku kaw yi, la mu diggee du ko def. Babacar Diouf.
Askan wi nga xam ne dañoo taxawoon temm ne dañuy défendre li nga xam ne moom mooy intérêt askan wi yeewoo ci dëkku àll yi day.
Dafa mel ni déception la ñu am ci nguur gu bees gi. Li ñu jëloon ci engagement bi ñuy campagne électorale jëm ci wàllu yorinu ndox mi ci dëkku àll bi de, mel na ni naruñu ko respecté. Modou Diouf moo di président Comité national des forages ruraux du Sénégal.
Bu fekkente ni nguuru Sénégal jëlaat na ndoxu kaw gii ne da koy jëbalaat lii nga xamante ni moom mooy fermier yi, nguur gi deful li nga xamante ni moom la saloo woon ak askan wi. Parce que am nañu ay jotaay yu bëri ñun ak ñoom avant élection présidentielle yi, ñu ne ñoom bu ñu ñëwee ndoxum kaw gii dinañ ci jël ay décision. Décision yi mooy doomu réew mooy tabax réew.
Ñu jóge woon ci région yu fasantikoo yi ci nekk ci diw réew mi, acteur monde rural bi daje woon ci Bambey, taxawal benn kuréel bu ñuy wooyee Comité national des forages ruraux du Sénégal. Liñ ci mébét mooy mën a jàkkaarloog nguur gi bu dee la mu dige woon daf cee nar a génn.
Dañu ko basé ci rapport yi gouverneur yi, préfet yi ak sous préfet yi def, te rapport yooyu ci ñi nu ko defandool mooy waa Aquatech, mooy waa Flexeau, mooy waa SOGES, mooy waa CO, mooy waa SDR, mooy waa Aquarelle. Na gouvernement bi xam ne lépp lu tukkee ci yooyu rapport engagé wul le monde rural. Te nag nu ñu ko doon xeexee ci gouvernement wu Macky Sall, dinañu ko xeexe waat noonu ci bépp régime boo xamante ni da ngay ñëw pour imposer waat ñu ko.
Modou Diouf ak ñi mu àndal di woo nguur gu bees gi ñu soppi doxalin ci wàllu yorin ndox mi ci àll bi bu nu bëggee jàmm ak salaam ci réew mi. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Fii ci Ndakaaru, ñu yëngu ci wàllum artisanat ñoo def ab jàngat ngir xool seen liggéey. Li ñu gis nag moo di jafe-jafe yi bëri na, rawatina ñàkkum koppar. Bañ ca noppee nag ci kayit wi, nee ñu jot suuf doon na lu jafe ci ñoom it. Aminata Ba.
Ci bile document, organisation professionnelle artisanale bu Dakar daal di fësal nag jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkoonteel ci seen secteur bi: budget bu ndaw, concurrence bu jaarul yoon, waaye itam ne leen état di taxawoo. Fallou Ndiaye di artisan.
Document bi dañoo laal fépp suñu diggante ak mairie. Tey actuellement ñun ñi ngi fay ay patente, ñi ngi fay OVP, te ñun bokkuñu ci compétence transférée yi. Est-ce que loolu jaadu na? Artisanat mat na plus de 3 millions de personnes, seen budget eggagul 10 milliards. Est-ce que c'est normal? Dañu ñoo yàgg a marginalisé.
Gën a jox gëdd production artisanale bi, impliqué itam acteurs yi bu ñuy jël ay décision, nekk ay càkkutéef yu artisan yi daal di def.
Sénégalais yi da ngay gis lépp lu ñu soxla dañ koy wuti faneen, te nag loolu c'est des milliards. Milliards yooyu nag war naa mën a des ci réew mi. Am nañu matière première, mais matière première nañ ko mettre en valeur, jox ko artisans yi.
Formation professionnelle bi ñu gën ko yàq ak financement yi, surtout formation professionnelle bi. Tailleur yu bëri tey suñu liggéey ba benn moment, soo leen laajtee benn diplôme pour ñu jox la ko day difficile.
Bile étude bu ñu amal ci 10 weer, lu ëpp nag 300 organisations professionnelles artisanales yi nekk ci région de Dakar ñoo ko daal di amal. Bile document nag ñu fas yéene ko jébal seen jëwriñ. Artisan yi nag bëgg fu mu toll nii autorités yi daal di ci sukkandiku ngir sukkali secteur artisanat bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew dañ koy tàmbalee ca Nigéria, gox bi di Maiduguri te nekk ci bët gànnaaru réew ma. Mbënn mu metti moo leen sonal, ab barrage sax bu fa nekk dafa daanu ba tax lu jege 1 million ci doomu aadama nag ñoo daw di wuti fu ñu nekk jamono ji. Buñ sukkandikoo ci autorité yu Nigéria nag, 200 ñoo xamante ni caabi da leen féete woon ginnaaw ñëw rëcc. Loola nag mi ngi am ginnaaw ba nga xamante ni miiru kaso bañ leen tëjoon dafa daanu. Kaso boobu kon nekk foofee ca Maiduguri. Ñu dem ca Kenya, foofu nag avion yi ñu nga ca suuf, lu ëpp ay téeméeri téeméeri passager kon daal di càng ca aéroport ba fa. Loola nag mi ngi am ginnaaw ab grève liggéeykat yu aéroport international Jomo Kenyatta nekk ca capitale ba di Nairobi. Li ñuy ñaawlu mooy ab déggoo bu am diggante gouvernement bu Kenya ak investisseur bi indien bi di Adani. Déggoo bi nag dafa wax ni dañuy defaraat aéroport bi ba noppi tabax beneen piste bu bees. Ñoom nag, ñoom di waa Adani di indien yi, kon ñoo war a yore aéroport bi diirub 30 at. Ñu dem ca Algérie, ku jégga fa nag di xultu ne ñu ànduñu ci résultat élection présidentielle bi. Ñaari candidat yi nga xam te ne ñoo daanu nag ñoo déposé ab recours ci Cour constitutionnelle ba fa. Amadou Sabar Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci Africa News, islamiste bi Abdallah Hassani Chérif ak socialiste bi di Youssef Ouachi déposé nañ démb ci talaata ji ci Cour constitutionnelle bu Algérie benn recours ngir ñu annuler résultat yi nga xam ne jot naa génn ci élection yi, te ki nga xam ne mooy président Abdelmadjid Tebboune raw daanaka 100 boo jël 94 ca xob ya moom lañ wooteel. Loi Algérie nag jox na cour bi 10 fan gannaaw ba ñu biralee yile résultat provisoire ci élection yi ngir mu statuer ci boobile recours. Bu fekkee ne recours boobu jàpp nañ ne lu am la.
La autorité électorale bi day wàññiwaat xobu candidat yépp, waaye tamit loolee du gàkkal benn yoon ndam li nga xam ne Tebboune am na ko. Te fi mu toll nii mi ngi commencé jot message de félicitation tukkee ci yeneen réew yi nga xam ne ay alliés leen ci Algérie. Altine bi weesu, ñaari candidat yi doon joxoñ baaraam ki nga xam ne mooy Mohamed Chérif, di président autorité nationale indépendante bu Algérie, nga xam ne moo yor élection yi. Lu taxoon ñu def lu ni mel nag mooy ñaawlu anam yi nga xam ne noonu la ñu génnee résultat yi samedi bi weesu. Moom moomee nag di Chérif, bi mu leen di tontu, mu xamal ne kii di président Tebboune fi mu toll nii soxlawul kenn jàppale ko, maanaam lii ñu naan traitement de faveur.
Amadou Sabar Ba. Dañuy jeexalee xibaar bitim réew ci États-Unis. Donald Trump ak Kamala Harris, ñoom nag démb jàkkaarloo nañu ci débat bu njëkk ñeer campagne électorale présidentielle ba fa. Campagne bi nag kon débat boobee mi ngi am démb ci guddi ca Philadelphie. Oumar Mbow.
Bi ñu sukkandikoo ci sondage yu ñu def, 63% ci doomu aadama yi nga xamante ni toogoon nañu seeni kanamu télé di seetaan débat bi, jàpp nañ ni kii di Kamala Harris moo gagné. Beneen wàll ba di 37% yi, ñoom it jàpp nañ ni ki nga xamante ni moom mooy Donald Trump moo féete kaw. Kamala Harris kon féete kaw ci sondage yu ñu jot a def, waaye it ñu bëri itam jàpp nañ ni débat bi kenn gañewul sa morom. Laataa ñuy amal débat bi nag, defoon nañu ab sondage, genn wàll ga di 50% yi tànn Kamala Harris, beneen wet ga ñoom it ñu tànn Donald Trump. Mu doon ab sondage bi nga xamante ni ci ab SMS lañ ko amaloon talaata démb, ndax électeurs yi ñu tànnoon ngir rek ñu def ko ci bi ñu jeexalee débat bi. Élection bu États-Unis kon moo ngi woy di am lu ñuy woowee suspense, ndaxte nag résultat bi amoon ca weeru juin ci débat diggante Trump ak ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew ma di Joe Biden daal dina wone ne ginnaaw débat bi rek ne ki nekkoon président ca États-Unis di Donald Trump moo féete kaw. Ñeneen ñi jàpp ne Joe Biden, même bu fekkente ne dafa amoon ay yu bëri yu mu dese woon ci bile débat, moo féete kaw.
RFM Sport.
Te virement yi dafa am benn yoon boo xam ne moom la war a jaar. Bu woowee jaar yoon bi dina jël tuuti temps, mais na seen xel daal xam ne xaalis boobu, ministre bi jox na ay instructions depuis longtemps pour ñu jël ko en compte, te daaj bu amee élément yëpp na ko def.
Gannaaw nag ba ñu defee l'enquête, autorité yu yees yu ministère des Sports xamal nañu itam ne budget haute compétition bi dafa jeexoon ci ndorteelu premier trimestre atum 2024 bi, waaye nag ak méthode yu yees yi nga xamante ni moom la ñu jël ngir di fay prime, loolu rek moom moo waral yéexte gile.
Wax wàllu beach soccer, Sénégal dina dem football ca Mauritanie ëllëg ak gannaawaati ëllëg, ñaari jongante xaritoo. Oumar Ngale Silane, lii lañ ci jublu moo tax ñu dem ca Mauritanie.
Même Mauritanie li tax ñuy joué wax moom mooy amuñu choix yu bari fii. Bu ñu joué wax Mauritanie boobu ba léegi ñu ngi jéem a seet ay match. Xam nga ne Afrique bi choc bi ni mu demee, fédération yi duñ si def noonu seen alal pour accompagner certaines équipes. Donc tey Mauritanie dañuy invité, ñun amuñu droit ni ko non non, parce que d'autant plus que bi ñuy joué éliminatoire ñu ñoo ko invité woon mu ñëw. Donc tey bu ñu invité dañuy ñëw. Dina ma permettre ma voyager benn groupe, xam leen groupe bi na la ñuy vivre ensemble en dehors du pays, et puis ça permet les joueurs aussi ñu jouer ay matchs internationaux à l'étranger, te dina permettre aussi ñu natta leen si loolu, parce que tey am na ay nouveaux joueurs yu si nekk, te xale yooyu aussi foog ñu avant ñu leen yóbbu kan baax na ñu jouer ak ñoom. Maintenant après ñun aussi staff bu ñu joué ñaari match yi si lañ mën def suñu évaluation, parce que am na liggéey boo xam ñu ngi ko nekk di def, fan lañ si toll, nan la, ndax dañ koy wàññi wala ndax dañuy yokk si côté physique bi. Yooyu aussi dinañu permettre sur le plan tactique ñu am ay affaires yoo xamante ne dinañ ko aménager donc.
Alors coach, gannaaw ñaari jongante xaritoo yi seen digganteeg Mauritanie, est-ce que am na yeneen i jongante xaritoo yoo xamante ni bëgg ngeen koo amal laata CAN bi?
Waaw, effectivement bëgg nañ jouer yeneen match amicaux yoo xamante ne sama dëkk lañ koy jouer sax avant ñu dem CAN bi. Te loolu aussi ñu ngi si def ay jéego. Fédération bi jox nañu feu vert, mais problème bi mooy lan mooy nangu ñëw sa dëkk. Jafe-jafe yi ñu am yëpp pour jouer match amical dafa bari. Donc en tout cas bind nañ, ñu ngi xaar fédération yi ñu tontu ñu. Bu ñu tontoo rek, après la fédération sénégalaise de football dina ko publier, wax match yi kañ lañ koy jouer avant ñu dem CAN bi. Buñ ko amulee aussi dañuy mujj rek contenté wu si leen am, ñu mën a dem si CAN bi si jàmm quoi.
Moom mooy entraîneur équipe nationale bu beach soccer. Ñu waxtaanee lu jëm si footballu Sénégal bi, ñaari jongante doxoon diggante Burkina Faso ak Burundi ak waa Sénégal. Bañ ca génnee, lees ci mën a jàng, ndax am na coppite wala am na lu jëm ca kanam wala déet? Abdou Salam Lam, entraîneur la, jàngat na taxawaay Sénégal si ñaari jongante yooyu.
Damay yaakaar ni changement bi barewul entre ñaari match yi. Bon, changement bi nu mën a noter mooy que ci groupe bi, parce que je pense que Aliou changé na quand même cinq à six éléments yi nga xam ni joué woon nañu premier match bi te joué wuñu deuxième match bi. Bon, gis nañu tam aussi changement surtout ci piston yi, mais surtout ci jeu bi. Bon, piston gauche bi la ñu sentir liggéeyam, Mais piston droit bi encore ba léegi des na. Yaakaar naa ni changement bi barewul également parce que organisation générale moom ba léegi peut-être mën nañu wax contre Burkina Faso 3-5-2 la ci taxawaay bi, contre Burundi 4-4-2 la, mais ci organisation offensive bi mooy bu nu amee bal bi di song benn la, organisation défensive bi tam benn la. Peut-être que ci diggante fraîcheur bi, parce que peut-être ñi nu employé surtout piston gauche yi, surtout milieu de terrain bi, bon, y a eu contre Burundi vélocité bu gën, yëngu bu gën, combinaison bu gën, bëgg bu gën, ba parce que contre Burkina Faso dañu xawoon sentir que ni à part les premières minutes de jeu que équipe bi daal dafa xawoon statique. Waaw, donc am na effort changement, am na effort du déglu nit ñi. Li ci important contre Burundi mooy gagné nanu, mais je pense que 3-5-2 bi de base ba léegi mi ngi ci suuf et peut-être que foofu la ñu war a améliorer ak aussi respecter stabilité.
Ñu jeexal ak footballu Sénégal. Tey jii def nañu tirage au sort calendrier saison bii di ñëw. Première journée championnat Sénégal si Ligue 1, Oslo Gorée nooy jongante, Gorée moo ko recevoir. Dakar Sacré-Cœur mooy dalal kon Pikine, Guédiawaye dalal ak waa Wakam. HLM dafa fekki Teungueth FC, champion en titre bi. Jaraaf dalal Génération Foot, AJEL Walidane. Linguère ca Ndar la fa daje ak waa Jamono Fatick. Sonacos mu nga dem Ziguinchor fekki fa équipe bu Casa Sports. Ajaratu Fama Dione.
Jërëjëf Diagne.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu andi ceek Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gaalug looco gi sooxoon ca Mbuur, naqar ak tiis muy jur mi ngi gën di yaat. L'Observateur nañu am na ay néew yu géej gi gëq démb ca plage bu Tamalot. Néew yu ñuy génnee ci géej gi, L'Observateur ne nañu ñoo ngi toll ci 35 néew, 35 corps. Le Quotidien ko ëpp na ko, 36 néew la ñu génnee ci géej gi, ndax démb rek ñi doon wër gis nañu lu toll ci 27 nit yu newoon ca gaal ga te faatu ci ndox mi. Vox Populi mi ko tuddee l'horreur mi ngi ñuy wax ne foo ko nat rek wees na ko. Bilan baa ngay gën di yokk. Gis nañu ay néew yu bari démb ci diggante Ngaparou ak Joal. Journal L'As di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gaal gi bëggoon a dem bitim réew te far këpp ci géeju Nguur gi, ña ci ñàkk seen bakkan lim baa ngay gën di yokk. Tribune nañu 35 néew la ñu seppee ci géej gi démb, te loolee bokkut ak juróom-ñaari néew yi géej gi gëqal boppam. Journal bi gis ne 58 nit faatu nañu ci réew mi ci ay waxtu yu néew, ñii ci accident, ñi ca des ca gaal ga suux ca Mbuur. Te li tiis wi di rëy yépp, dégguñu kenn ci kilifa état bi mu yee yàbbi ci. Les Échos ne ko axakay, président de la République Diomaye Faye wax na ca démb bi ñuy amal ndajam conseil des ministres. Xëy na kay li mu ci wax la ñuy wax, ndax ab phrase bu gàtt la ci wax. Leneen li jaaxal journal bi ba mu bind ko ci xëtamu njëkk mooy gaal gi suux na ca Mbuur, nit ñu bari faatu ci, te ba léegi kenn gisul président de la République wala premier ministre am ñu dem fa jëye ja xewee ngir wax ak famille, waxtaan ak ñoom, masawu leen. Journal Les Échos mi ko bind teg na ci di ñu xamal ne ci 26 néew yi ñu gis démb, am na ca yenn ci néew yu tàmbali woon a yàqu. Ci xët mu njëkku la mandat, njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, li mu bëgg, yéenekaay bi nee nañu moo di ñu def deuil national ci réew mi ngir wormal bakkan yu bari yu rot ci réew mi fan yi. Bakkan yu bari yooyee rot ci réew mi, lenn ci ko yóbbu di immigration clandestine, mbëkk mi, Barça wala Barsaq. Libération mi ngi ñuy wax ni ñi koy def di jëli nit di leen teg ci gaal di yóbbu bitim réew, duñ ko gaaw a bàyyi ndax dañ ciy gis seen bopp. Business de la mort la ko Libération tudde, ba dañuy wax ne gaal gi indi musiba mi ca Mbuur, ka ko tëggoon di Pape Sall, ñu naan ko saf, nee na li mu encaissé ci waas bi toll na ci 10 140 040, 10 700 000 francs CFA. Ña des ca gaal ga, am na ñenn ci ñoom ñu Libération def seeni photo ci xëtamu njëkk. Wax nañu it ne jéye ji am ca Mbuur taxul gaañi teggi seen tànk ci mbëkk mi, ndax démb ci talaata ji rek gendarmerie dogale na ca Mboro gaal gu bëggoon a dem. Waa ji yoroon gaal gi ca Mbuur, Source A nee nañu ñeenti doomam yi mu yóbbu woon ca gaal ga, ñaar ñi jot nañu sauvé, ñoom ak benn jarbaatam, ndax dañoo fay génn. Li ñu naan moom waa ji waa section recherche ñoo ko jàpp, fekkoon ko mu demoon doon wutib sëriñ, Source A nee nañu loolee amul. Li am mooy waa ji ci jëmi boppam di capitaine bi moo demal boppam gendarmerie, jébbal boppam waa section recherche. Ba muy dem, moom ak benn frère am bu mu bokkal ndey ak baay ñoo àndoon. Journal bi nañu te nag wax ji des na, ndax am na geneen gaal gu déparé woon ca Mbuur tefes, yeboon 170 nit, def na weeru Yàlla boobaak léegi kenn xamul fu gaal gi nekk. Le Public nañu ndawi réew mi caaxaan tàggalewu leen ak mbëkk mi, ndax ci weeru janvier ak léegi rek jot nañoo arrêté ci réew mi lu ëpp 2000 migrants ak 500. Ñu ci nekk kañ lañ leen jàpp, fan lañ leen jàppee ak ñaata lañu, lépp mi ngi ci xët mu njëkk Le Public. Ci xët mu njëkk L'Observateur, ay leeral la nga fa yu jëm ci yoxosu gi premier ministre Ousmane Sonko yoxosu woon keroog ci guddi dem Touba seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Journal bi nañu for nañu ay xibaar yu leen xamal ne Ousmane Sonko nee na xalifa bi moom miinul Omar Diagne mi waral coow leeg mbambali. Omar Diagne wëllëre président Diomaye la, ñoo Ngi minante ci kaso bi. Moom Ousmane Sonko mi wax loolee, L'Observateur ne nañu wax nañu it ne ñaan na xalifa bi mu sàkku ci taalibe yi ñu teg ci suuf manifestation yi ñuy waaj di ko naal ak nësër ngir di ñaawlu waxi Sox Omar Diagne, may ko moom premier ministre mu régler situation bi. Yéenekaay bi nañu ba moo waral kii di Mbackiou Faye, sëriñ bi jox na ko ndigalul mu war a yëkkati ay kàddu sàkku ci taalibe yi ñu dal teg lépp ci suuf. Mbackiou Faye war na defub déclaration filee ko diir ca Masalikul Jinaan. Bés bi Le Jour gis ne Omar Diagne far na mujj soppali ko doon pataas bu tàng jër ci ñoom Jomaay ak Sonko. Pataas bu tàng jër bu ñoom Jomaay ak Sonko xamul ndax dañu koy baxal am ndax dañu koy saaf, moo di ngóor si di Ibrahima Sy, waa ji ñoom Sonko ak Jomaay def ministre de la Santé. Wax juree ju mu wax ba tax ñu koy mbambaka ŋawta ŋawtee ci réew mi. Journal yu bari yu xëy ndool xëy nañu ci dellu si. Moom waa ji di Ibrahima Sy, ci vidéo buy circulé ci la ñu ko gis muy làkk ci pël di wax ne bu nit ñëwee ci ministère de la Santé gi mu jiite di wut liggéey, bu indee ab CV dafay xool ndax borom CV bi parti Pastef la bokk am déet. Bu bokkul ci Pastef mu delloo ko CV na ko na dem seeti leneen. Bés bi Le Jour gis ne wax joojee wax la ju rëy te garaaw, si gênant, si grave. Enquête dina kay li mu jàpp mooy ministre de la Santé Ibrahima Sy def na burdu bu rëy.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Benn waxtu jot ba tegal 33 simili. Jërë ngeen jëf ba ki àndoon ak ñun ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Jonn ci kàddu gi, Maysa Mbaye ak Madi Ndiaye, Fodé Keita ci technique bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Salimata Aw mi jàpp ci réalisation bi. Dañ leen di bàyyi ak Nafissatou Sila, xibaar yi ñeel gàmmu gi. Nafi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Fama.
Rajo bu mag bi ci taxawaay bu mag bi ci xew-xew yu mag yi di RFM nee na na ñëpp waaj ñu gàmmu ji. Gàmmu 2024, dund leen ko ni mu ware ci rajo Futurs Médias ak programme bu am solo te méngoo ak gàmmu gi. Ubbiteg burdu bi ba ci tëjtal burdu gi dinañ leen ko dégtal bés bu nekk en direct ca Tiwaawoon. RFM matin, Babacar Fall ak équipe am yamale lépp ci gàmmu gi, altine ba àjjuma 6 heures du matin ba 9 heures. El Hadji Seydou Nourou Ba dina ànd ak yéen bés bu nekk ci yoonu gàmmu ginnaaw xibaaru 8 heures yi. Ci seen émission yoonu gàmmu, Seydou Nourou Ba dina ñëw ak ñun ci cosaanu gàmmu, solos gàmm ak njariñu gàmmu. Journal du gàmmu di ay xibaar yu jëm ci gàmmu gi ginnaaw xibaar yi midi ak yu 13 heures yi. Ginnaaw xibaar yi ngoon gi 16h30 ak 18h30 ngeen am rubrique bi ñu naan waajal gàmmu. Guddi gu nekk ci journal 21h bi ak bu 22h bi, invité di gan gu ñuy àndal ngir waxtaan ci mawlid gi. Guddi gàmmu, rajo Futurs Médias dina ànd ak desk religieux bi ak ay envoyés spéciaux ngir ngeen dund en direct lépp lay xew ci dëkk bu sell bii di Tiwaawoon. RFM du ci yem, fépp fu ñu tàntal Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gàmmu danañu fa ànd ak yéen. Gàmmu 2024 ak RFM ci RFM, nañu àndandoo dund ko ba mu mat sëkk.
Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci ñetteelu numéro journal bu ñu jagleel guddik Mawlid 2024. Dëkk bu sell bi di Medina Baye di nekk ci wàccaayu mawlid bi, ba noonee sax ña fa dëkkee nag commencé di dalal seeni gan di jóge fu nekk ci àdduna bi. Ba tax na nag ñu daal di jël ay matukaay yu am solo ngir seeni gan yooyee mën a nekk ci ay conditions yu mucc ayib. Waaye nag ñooñee di leen dalal am yu bëri yu ñuy ñaawlu ndax dafa manqué ca dëkk bi, lu ci mel ni cadre de vie bi, waaye tamit yenn bànqaas yu ci mel ni ay infrastructures yu ci mel ni tali bi wala sax courant bi nga xamante ne léeg-léeg day jafe ci ñoom ñu daal ci jot. Reportage foofee ca Kaolack, Fatou Mbow.
Gan yi di commencé wàcc na te jamono guñ toll nii di dem fi nga xamante ne lañ leen di fas yéene dalal, fu si mel ni kër famille Thiam bi jàkkaarloo ko kër xalif général bu Medina Baye.
Dëkk bi macha Allah, boo ñëwee fi mu ne mu ngi fees dell te Medina Baye bu paree dañuy gàmm gàmmuwaat bon gaa ñi dañu fi toog fi lu mat 15 jours yoo xam ne toujours dëkk bi dafay xumb. Léegi boo laajte aéroport Léopold Sédar Senghor, dañ la war ne la fu mu ne dafa busy parce que waa Nigeria, waa Ghana, waa Tchad, Amérique, États-Unis, amul kenn koo des, ñëpp a ngay ñëw.
Wàccaay bu ñu mel nag jaadu na ñu nekk ci ay anam yu mucc ay buñ sukkandikoo ci kàddu Aliou Thiam di ñaawlu anam yu yoon yi nekkee jamono guñ toll nii, tax ba muy sàkku ci.
Ci autorité yi.
Parce que gàmmu dañ koy sëkk, te xam nga mbedd boo koy sëkk daay dem ba dafay sut kër gi. Bon, bu ndox tawee te amu canalisation mu dafay verser ci biir kër yi. Suñu mënoon a gradeel wala ñu pavel ñu wala ñu defal ñu système boo xam ne bu la ji tawatee ndox mi du dugg ci kër gi rek, on est satisfait.
Ñàkkum lii di branchement sociaux yi nag nekk na lu soxal ñenn ñi yeewu ca Medina Baye, tax ba kii di Baye Mbaye Niass di sàkku ci service yi ñu daal di sàlloog engagement wu lii di état.
Benn bi, parce que ku ne xam ne gàmmu dafa am lu ñuy wax ay branchements sociaux xam ne dañ koy defal. Yooyu ren Senelec daf ne mënu koo def. Comme gouvernement bi dafa engagé ne lépp loo xam ne dafa jëm ci gàmmu gi dina ko jël nécessaire, ba ministre de l'Intérieur taxaw confirmer ko, gouverneur taxaw confirmer ko, kon service yi nga xam ne ñoom ñoo aju ci loolu, ñoom it dañoo war a fexe li ñoom it ñi respecté loolu. Moo tax wàllu Senelec moom am na jafe-jafe.
Ay fan rek ñu des ñu daal di yegg ci guddigu Seydina Mohamed nag, lu ëpp ci habitants yi nag di wàcc bu baax a baax xew-xew diine joojule, mu nekk jamono joo xamante ne ab saafonte la ak lii di mbégte ci taalibe yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Opération contrôle bu am solo ngir rek daal di jëlee ci marché ba lépp luy produit boo xamante ne nag jaaduwul ñu di ko jëfandikoo. Ba noonee sax le service régional du commerce bu Kaolack, at bu ne nag moom da koy def bu ñuy nekk ci waajal lépp luy événement religieux. Ñoomee di service boobee di nag garantir lii di stabilité, maanaam dal ci li nga xamante ne moom mooy njëg yi, waaye tamit fexe ba marché bi lépp lu ñu soxla ñu war ko jëfandikoo dinañ ko am. Adama Mohamed Mbaye mooy chef service régional bu commerce bu Kaolack, muy dalal xel yi ci lii di distribution bonbonne de gaz yi ci gàmmu gi yëpp. Ay kàddoom, Fatou Mbow moo ko taataan.
Kaolack nag moom, bu ñuy wax gàmmu, daf ciy xaw a fës. Fës gi nag, li koy waral mooy gàmmu bu Medina Baye Kaolack la, te loolu gàmmu international la, mais également am na yeneen këru diine yoo xamante ne ñu ngi fi nekk. Loolu moom moo tax dañuy def ay relevé de stock pour xool fan la produit yi toll ci marché bi, lu ci mel ni ceeb, lu ci mel ni suukar, lu ci mel ni diwlin, également produit horticole yi, lu ci mel ni soble, pomme de terre. Nga xam ni foofu soble bi ñu importé mu jógee bitim réew ak bi nga xamante ne moom lañ doon bay, ñaar yëpp a daje ci marché bi. Donc loolu day permettre ki nga xam ne day jënd day xool bu ko neex rek mu def ko. Stock yi moom bari na, parce que bi ñu mujjee ci marché bi rek, ne serait-ce que vendredi bi rek, dafa nekkoon ëppoon na 100 tonnes, te am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw di indi. Donc loolu tax na daal war nañoo mën a dalal xelu nit ñi que ni produit dinañ exister ci quantité bu am solo. Njëg yi tamit yu correct la, parce que ñu vérifier ko bu baax. Te foofu tam, wax dëgg, bi ñu demee ci marché bi, gis nañ ni ñu ngi respecté prix yi, pas ci ñëpp nag, ndax léeg-léeg nga dal ci ñoo xam ne ni dañuy xaw a wàcc yoon. Mais beneen poñ bi day dal ci produit yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo, ñu xool qualité bi, ndax produit yi baax na, est-ce que yàquwul, est-ce que du ay contrefaçon nga xam ne day lore. Donc ci ñaari anam yooyu daal la ñuy intervenir. Donc boobaa léegi nag am na ay produits yoo xam ne jot nañ ci def ay saisie, yu ci mel ni ay ceeb, yu ci mel ni suukar, yu ci mel ni gaz, parce que du ñàkk léeg-léeg nga gis ko sur le terrain. Également par rapport ak produits alimentaires yi nga xamante ni dafa xaw a périmé, seetlu nañ daal yi nga xam ne ci ay soow lañ ko defee. Donc yi def ñekk ci frigo yi, yooyu ñoo ci ëpp yi nga xamante ni dafay périmé, ak yenn boisson gazeuse yi nga xamante ni dañ koy naan di ko jëfandikoo.
Ñu wutali bët saalum réew ma ca Sédhiou, waaye ca Taslima foofee nag taxaw seetlu ci li nga xamante ne moom mooy wàccaay yi ngir amal gàmmu gi. Président comité d'organisation bu gàmmu bu Taslima nag ak porte-parole bu famille Khadria bu Taslima bëgg ñu amal ab programme de modernisation bu mucc ayib ci cité religieuse boobu di Taslima, waaye tamit tabaxal ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni gan ay logement yu ñu mën faa nekk ci manifestation yu ni mel, événement yi su amee ñu am fu ñu mën a nekk, waaye tamit fexe ba ñu am ndox bu doy, ndax seen forage ba dafa yàqu, ñu bëgg forage bu bees tàkk, rax ci dolli li di éclairage public. Dañ ci teewlu kii di Abdou Aziz Dabakh Diaby Gassama, moom moo yore kàddu famille Khadria bu Taslima, ci micro Bakary Konté.
Ñu ngi ci préparation di gàmmu de Taslima. Fu ñu nekk nii dañuy am ay problème yu bari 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 bari. Bokk na ci loo xamante ne mooy affaire ndox. Ndox moom manqué nañu trop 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 trop. Ñu ngi ci difficulté boobu ndax gàmmu bi jot na ba pare, daanaka 3 jours rek moo des pour gàmmu bi am. Dëkk bi moom kay amul ndox moom. Jaaxale boobu lañu nekk nii depuis boobu ba léegi. Ak tamit logement yoo xamante ni foofu la pèlerin yi war a dal, loolu tamit am nañu jafe-jafe lool, ndax Depuis at yu bari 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 ñu ngi jàmbat lool, mais ba léegi amuñu benn solution si yooyu. Loolu tamit ñu ngi ñaan nguur gi ñu jàppale ñu si wàll boobu. Waaw, yu ba waaye surtout affaire ndox moom dañu war a jàppale lool, ndax gamu bi ñëw na ba pare, 3 jours moo des, te loolu nit moom warul munul dëkk te amoo ndox. Loolu problème bu rëy la, bu rëy rëy la. Loolu ñu ngi ñaani nguur gi si wàllu boobu. Ak tamit ñoo xamante ni ñoom ñooy jógee fu ne ñëw si ñu assister si gàmmu bi boobu tamit ñu ngi ñaan nguur gi ñu yombal ñu si wàllu boobu. Ñoo xamante ni ñooy jógee Gambie ak Guinée, Guinée Bissau, Guinée Conakry yooyu, surtout Gambie ak Guinée Conakry, at bu nekk dañu leen sonal lool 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 si yoon bi, te taalibe lañu ñoo xamante ni dañuy ñëw si ziyaare sëriñ bi, ñu am ay sarité yoo xamante ni dañuy jox si sëriñ bi, wala ñoo xamante ni seen doom ñu ngi jàng si daara bi, dañuy bëggoo ñuy indi leen ay sarité, dañ leen sonal lool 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 si yoon bi. Lool ñu ngi jàmbat lool, at bu ne la ñu koy jàmbat pour état bi mu bàyyi xel yooyu, mu jàppale ñu ñu munoo egg si Taslima si jàmm.
Élément boobee mooy ndar keppe ñetteelu numéro bu journal du Mawlid bi marqué lii di juddub yonent bi Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di jaajëfal Amady Ndiaye ak kii di Maysa Mbaye nekkoon ci technique bi. Neskis yégle yeeg tàgge yi ak soxna Aminata Ndaw.
Soumari wuy si na ak seen promo Tivaouane 2024 du 26 août au 20 septembre, ay produits yu am solo.